Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha allahu taala, Yàlla mën na la defal ay tawfeex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu see ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga jox ko addiye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Képp ku ko def, incha allah, Yàlla na Yàlla faj say mbir ci zaahir ak ci baatin. Tey nag dañuy ñëw jox leen benn secret boo xam ne yomb na lool, te képp koo xam ne Yàlla dimbale na la ba nga def ko, incha allahu taala, cat bu nekk ci yow dana dañ, liggéey bu mu fekk ci yow toj ko, te kenn dootu la mën a jàpp liggéey. Fekkoon ci yow rab day dañ, te incha allah rab dootu la mën a dugg, te kenn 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 du la njabar jàpp la, te njabar bu mu fekkoon ci yow dana ko dindi ba mu set. Kon li ngay bind mooy da ngay bind ayatul kursi yu 70, nga maas ko, tomb ko, bindaat ayatul kursi 70, doo ko maas, doo ko tomb. Soo paree nga bind fatihatul kitaab, aaye boo jot nga dugal ci falax ba mu jeex, bindaat fatihatul kitaab, aaye boo jot nga dugal ci naas yi ba mu jeex. Soo paree nga jëlaat fatiha moomu, aaye boo jot nga dugal ci ayatul kursi yu ba mu jeex tàkk. Soo paree nga jëlaat naas yi, aaye boo jot nga dugal ci ayatul kursi yu, jëlaat falaxi, aaye boo jot nga dugal ci ayatul kursi yu. Boo noppee nga bind sóoratu jinne, aaye boo jot nga dugal ci salaamun xawlan min rabbi rahim. Soo noppee, mbokk yi, loolu ngay jël, incha allah, nga boole ko xobu ngi gis, juróom ñaaru xobu ngi gis. Ngi gis mi nag suba teel lañ koy wut, xob yi suba teel nga koy dagg, danga koy jëndee faatixa bu sell nga koy jëndee, incha allah, ñetti faatixa yu sell nga dagg ci juróom-ñaari xob, incha allah, def ko ci biir, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu juróom-ñaari fan yi matee, nga jël xobu ngi gis yi, nga dem ba ci selebe yoon, mooy croisement, incha allah, nga sànni fa xob yi. Incha allah, bu ci oto jaaree rek wala leneen jaar ci ba mu tasaaroo rek, incha allah, lépp lu nekkoon ci yow day daal di dañ, lépp lu nekkoon ci yow day Yàlla daf koy daal di dindi, te dara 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 dootu la mën a gàllankoor, dara dootu la mën a yàqal, incha allahu taala. Muy njariñ loo xam ne incha allah defal nañ leen ko addi sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal Yàlla mucc, sutura su yaatu, incha allahu taala. Ku mën a bind, bindalal sa bopp, ku mënta bind, utal ku la bindal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soo amul ñaar yooyu yëpp nag, boo jaaree ci WhatsApp bi daañu la wax naka ngay def ba am ko. Jërë ngeen jëf.